Lan la ñuy njëkk jàng?
Lan la ñuy njëkk jàng?
Fatihatul kitab.
Fatihatul kitab.
Waaye du ci suñu làmmiñ de.
Waaye du ci suñu làmmiñ.
Làmmiñu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani.
Làmmiñu Mawlaay Cheikh ba nga xam ni lu mu Yàlla garanti na ko.
ba nga xam ni lu mu tudd Yàlla garanti na lool. Bu ngeen xamoon Cheikh.
Nee na bu ñu xamoon Cheikh.
Bu jàngee Fatiha.
Bu jàngee Fatiha.
Xam nga Alquran.
Xam nga Alquran.
Ëllëg dana taxaw.
Ëllëg dana taxaw.
Di ràmm ña nga xam ni daan nañ ko jàng.
Di ràmm ña nga xam Daan nañu ko jàng.
Alquran jëmmi leer la.
Alquran Jëmmi leer la.
Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani bu jàngee Fatiha ci bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, khayril maghdubi alayhim wala daalin, amin.
Mawlaay Cheikh Tidiane bu jàngee Fatiha bismillahi rahmani alhamdulillahi rabbil arrahmani rahim,
Waa alamul malakot ànd ca amin ba, waa alamul mulki ànd ca al, waa xayb ànd ca amin ba, waa xays ànd ca amin ba, borom bast nangul ko.
ànd ca amin ba, Nangul ko.
Cheikh bu jàngee Fatiha, jëmmi Fatiha yi daje nekk buulu leer, wuyu ko, garanti ko.
Mawlaay Cheikh bu jàngee Fatiha, jëmmi Fatiha mooy daje, nekk buulu wuyu ko,